Ngir ngeen mën a jot suñu vidéo fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, da ngeen abonné fii ci Ndiobène TV te bu leen fàtte bës cloche bi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am nu mu gën a gaawee. Ndiobène TV au service de Cheikhoul Khadim mooy ñaanal Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha, Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Amin ya rabbal alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf.
Sant borom bi subhaanahu wa taala, seer na mu benn buur mu war a jaam bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baal àq te di leen ndokkeel ci bis bu mag bu tedd bii ñu nekk, muy bis boo xam ne bisub mbégte la, bis la boo xam ne bisub sàkku jéggal la, suñu borom jéggal ñu. Noo ngi nuyu kilifa yi baax yi teew, gannaaw bi ñu jiitalee ci nuyoo bi al xalifa al usra omariya muy Sëriñ Malick, di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala mu yàggal ko fi lool te may ko wér. Di nuyu jëwriñam yim toxale ci njaboot gi muy Sëriñ Cheikh Ngabou, di ko ñaan suñu borom may ko wér te yàggal ko fi lool. Di nuyu kilifa jotaay bi ak mbooleem ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi, waaye du nuyu ki nga xam ne moom la batale kàddoom mu yor kàddu kër Sëñ Omar, muy sëñ xalifa di am naat ko rasmi, ñu ñaan suñu borom yàggal ko fi lool. Di nuyu Sëriñ Cheikh Malick mi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi, di ñaan borom subhanahu wa taala mu yàggal ko fi te wéral ko. Di nuyu mboolem mbokku jullit yi fi nekk yépp, góor ak jigéen, di leen ñaanal suñu borom nangu suñuy koor te jéggal ñu suñuy bàkkaar te bàyyi fi ñu yàgg ay ati at, ñu yàgg koo def, yàgg koo fekkee. Mbokk yi, bésub tey bésub sant la, bésub sikkar la, tudd Yàlla, bésub lekk la, bésub naan, bis la boo xam ne araam na ci ab jullit mu di ko woor. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, xam ngeen ne bi mu jugee Madinatul Munawwar, bi mu jugee Makka ñëw Madina, bi mu dikkee fekk na ay bis yoo xam ne dante daan fo ak a caaxaan. Mu ne leen: maa ngi leen di xamal ne suñu borom watteel na leen ñaari bis yoo xam ne moo gën seen bis yi, muy bisu Korite ak bisu Tabaski. Mbokk yi, kenn ku nekk ci ñun fàttaliku ci jataay bii ñan ko daan àndal di bokk ak ñoom ci biir jataay bii. Kenn ku ci nekk ci ñun bàyyi xel jataay bii, fàttaliku ci ñan ko daan àndal ci biir jataay bii. Nga xam ne at yi weesu, kenn ku nekk ci ñun, suñuy baay, suñuy bokk, suñuy jegeñaale, suñuy sëriñ, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk daanga toog fii ànd ak ñun jataay bii te gisatuñ ci kenn. Ñooñee nag, penc moo dem, barab boo dem, danga fekk lu mel noonu. Ñaari at yi rek wala daaw rek lan daan gis fi sëñ Cheikh Mbacke Diop, daan fi gis sëñ Mokhtar, daan fi gis sëñ Naar, daan fi gis keneen ak keneen. Ñoom ñëpp suñu borom jëlal leen leen fi tey. Ña fi nekkoon ay ndaw, tey jii ñooy magi penc mi. Boo léegi ñoo fi jógee, ndawi penc mi di ko doon magi penc mi. Kon kenn ku ci nekk ci ñun nan fàttali ko jëm yooyu fi jógee. Tey bàyyi xel ne bëgg a dem taxu leen a dem, yàkkamte gis seen borom taxu leen a dem. Waxtu moo jot, suñu borom jël seen ruux, moom leen fi andi woon. Wala day wax ne ku bañ a dee bul juddu, képp ku juddu da nga faatu. Kon ñu bàyyi xel ne ñoom la leen fi jëlee du doon loo xam ne bëgg a dem lay doon, déedéet. Waaye li am solo mooy képp ku fi jógee nga Yàlla dimbali la ba nga la nga fi jëlewaale doon jëf ju baax ak jëf ju sell. Ñoom nag wàcc nañ, liggéeyal nañ Yàlla, liggéeyal seen bopp, liggéeyal seeni waajur balaa seeni gërëm. Yàlla na Yàlla taas ci barkam mag ñooñu. Mbokk yi, nan bàyyi xel ne àdduna bi ñu nekk dañ fay tukki si rek, bis dana ñëw dañuy ñibbi rek. Kër yi ñuy tabax ak jongama yi ñuy takk ak alal ji ñuy xëccoo, kër kër ju metti jeeg, ab diir bu néew la. Diir boobu bu jot, bu saa yi weesoo, yaa ngi dem ci beneen xaal. Ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ku ne xam na ne su borom mayoon na ko mu dund Ba soob ko. Suñu borom mayoon na ko mu sax ci àdduna, ndax ko borom ba ko suñu borom naan ko tànnal al xuluud ak xuruj, sax wala génn, lam njëkk def mooy tànn génn jamono. Am na benn saxaaba bu mu àndaloon, da ko laaj na ko li tax tànnoo sax? Mu ne ko ndax da ngaa déggul la Yàlla wax ci téeréem ba, kullu nafsin saa'iqatul mawt, bakkan mosul da nga mos dee, te man Muhammad ca bakkan yooyu laay nekk laa bokk. Kon du ay teggin Yàlla wax loolu ci alquran, maanaam ko naa tànn sax ca lu ma wax man Rasulullah suñu borom def loola. Kon bu ñu xoolee ca kooka, xool ñi fi weesu, dana mën a góorgóorlu. Li fi des nag mooy ñu bàyyi xel ne àdduna li ñuy feeñal jërul xëccoo, jërul ŋaayoo, jërul xiiroo, jërul bañante, jërul fañante, jërul dara. Lu fan wi gudd gudd bés dana ñëw, lu fan wi gàtt gàtt bés dana ñëw. Walaw ista alfun thumma alfayni ba'dahu fala budda min yawmin tasiru ila qabri. Junni at, 2000 at, loo yàgg-yàgg rek bés dana ñëw ñu wax ne ko suul la wala gannaaw. Mbokk yi, nan xam ne yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man ata Allah bi qalbin salim. Bisa ngi ñëw, Yàlla soxlawul alal, soxlawul ay doom, soxlawul dara, xol bu sell képp la soxla. Kon nan defar xol yi, yaatal dënn yi, soppante, bëggante, wóolante ci Yàlla rek tax. Jullit yi ci nag ñu bari mën nañoo wax ne bëggante nañ ci aw làmmiñ, waaye seeni xol day des. Yoon Alxuraan wax nañu ko de, ne léeg-léeg gis nga mbooloo moom lépp dañuy bokk benn couleur bu mun sol, nga jàpp ne mbooloo mi ñoo ànd, fekk nag danoo ànd nii toog, waaye seeni xol dina def. Taxsibuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Te loolu jamono ji foo dem daa nekk fekk ko fi. Kon nan moytandiku xiiroo ŋaañoo te moytandiku fañante, te bëggante rek te Yàlla tax. Ndax bisa ngi ñëw boo xam ne alal jëruñu fa dara, doom jëruñu fa dara, ay tabax jëruñu fa dara, dara jëruñu fa dara, illa man ata Allah bi qalbin salim. Mbokk yi, dundu àdduna gi bu mu leen war. Sun dajeeb tey bii nag, nan ci fàttaliku dajeeb bu mujj ba ëllëg ci suñ kanam suñ borom. Dajeeb bu boobaa muy mel, mbooloo mu bari la ñuy doon, kenn ku ci nekk di xaar ñu àtte la ba xam yow fan nga jëm. Mbooloo moom Yàlla dajale ëllëg, daje yu mel nii saa yu egsee nañuy fàttaliku te dajee ba war a dajee borom bi subhanahu wa taala ëllëg, muy al ardul mahshar, fa Yàlla di pang jaam ñëpp, kenn ku ci nekk mu la jëm ci say dossier. Àdduna fi la njuuj njaaj am, àdduna fi la triya am, àdduna fi la wax ñàkk wax dëgg am, àdduna fi la tooñ am, àdduna fi la maanaam dóor martu am, yeneen ak yeneen am. Waaye ëllëg yawmal qiyaama akbar, yawma tubla sharair fama lahu min quwwatin wala nasir. Gaa ñi daan nëbbutu di def lu naqari Yàlla, gaa ñi daan nëbbutu ne ci lu neexul Yàlla, gaa ñi daan nëbbutu lu leen neex def. Bés boobu yawmal qiyaama akbar jotee, yawma tubla sharair, su borom ne secret yépp lay feeñee mun a fang. Léeg-léeg mu wan nit ne ko yaa def lii, mu sëgg rus. Kon dee leen bàyyi xel Yàlla te mbindeefum doomu aadama ngeen jox ko cëram. Damay wax ne jaam bi muy jëf lu doomu aadama bi màgg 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 tedd tedd, ki nga xam ne laa yaxfa dara du nëbbu ci moom mu Yàlla, kooku moo mat a bàyyi xel. Ñun nag doomu aadama, Yàlla maanaam doomu aadama lañ gën di bàyyi xel ci Yàlla mi bind mbindeef nga xam ne moo bind yëpp. Yàlla mi bind mbindeef yi nag ko jar a bàyyi xel la. Moo waral Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu ku daan jàngale tawxiid la ci diggante nit ñi ak seen borom subhanahu wa taala. Moo waral tawxiid lu am solo la ca ñu bari ci jaam yi daan ko tutal nan war a gëm Yàlla dëgg, wóolu ko Yàlla, des na baax. Bokk yi, kon bàyyi loolu xel. Bokk yi, Yàlla bind ñu indi ñu ci kaw suuf ngir ñu fo. Yàlla bind ñu indi ñu ci kaw suuf wéttal ñu rek, ñu mel ne ay xar ak ginaar ak béy. Kenn ku nekk li ngay jëf, say wax ak say jëf, lu mu tuuti tuuti ñu ngi koy bind. Fi kitaabi shaqir laa yugaadiru shaqiratan wala kabira. Lu wax ji tuuti tuuti, lu jëf ji ndaw ndaw ndaw, Yàllaa ngi bind rek. Li Yàlla bind nag, kun ne lii ci bàmmeel des na la ko takkal fii ci sa baat. Yowmal xiyaam amul lay, waxuma woon nangam, def mu woon nangam, amul. Kenn ku ci nekk li nga daan jëf moom yaa ko jàngal sa bopp. Kenn ku nekk da nga dégg arab bu bokkut ak sunu arab bii ñu jàng ci àdduna. Am na benn langage bu ñuy wax al-luga asuraaniya. Langue boobu kun na ci bàmmeel faaw nga man, ndax naatiq ñi wax ak yow loolu la ñu wax ak yow. Ku bàyyi xel ëllëg da nga góorgóorlu sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala. Mbokk yi, nan isaab suñuy jëmm bala ñoo suñu borom isaab ëllëg nag.
Lu waay fekk ci lu baax fal yaxmidillah, ku fekk safaanu lu baax yow yaa ko def sa bopp. Bu kenn yedd kenn, bu kenn tuumaal kenn, bu kenn wax kenn lu jaadu. Yow man xiyaamul akbar, kenn ku nekk sa bopp ngay yedd. Fii ci àdduna kuy jëfi sa bopp ngay jëfal. Su borom nee na: yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, na ngeen ragal Yàlla de, ittaqullah, na ngeen ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag mooy jëf ndigal yi, bàyyi tere yi. Te kenn ku nekk ci wal tansur nafsun maa qaddamat li ghadin wattaqullah. Benn jëm bu ci nekk na nga xool ëllëg la nga indi sa borom. Wattaqullah inna Allaha xabirun bima ta'malun. Lépp lu waay jëf Yàlla xam na ko. Waaye nag bu leen mel ne gaa ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci àdduna fàtte Yàlla ba Yàlla fàtte leen, ndax Yàlla dana fàtte déedéet, su borom dana jëf leen te nit ki jëf kuy fàtte. Kon nag bàyyi xel loolu. Mbokk yi, xool leen seeni mbir te fàttaliku seeni mujj. Ak njëlbeen amul solo, ak mujj rek moo am solo. Wa awina ya rabbana xusna alxitaam inda almamaati wa gadan yawma alqiyaama. Kon ak mujj moo am solo. Kenn ku ci nekk na nga góorgóorlu ba sa mujj rafet. Sa njëlbeen lu mu rafet rafet te mujj rafet amul solo. Kenn ku ci nekk rek bàyyi xel rek mujj bu rafet moom rek moo am solo. Te bu ëllëgee mujj bu rafet boobu moom la Yàlla di laaj. Loolu nag la la koy may mooy nga sax ci njub. Kenn ku ci nekk jàpp ne nit ki bu jàpp ne saa yeewoo balaa ngoon mu faat dana jéem bëccëg boobu mu jéem ca sax ci ak njub. Fii ñu nekk ci àdduna rek lu waay jëf bu ëllëgee Yàlla dana ko fay. Anna al jazaa min jinsil amal, al yawma amalun wala xisaab. Àdduna jëf la, waaye rek kenn fi Yàlla dafa réglé kenn. Wa gadan xisaabun wala amal. Yow nag ëllëg xisaab la, waaye jëf amatu fa. Loolu ñu bàyyi xel. Suñ bàyyi xel loolu rek dana mën a góorgóorlu. Te ñu fàttaliku Yàlla suñu borom lim lay jox ni mu koy gaaw a rékkee. Rékk gi nag benn bala ngaa faatu lépp dañ, wala boo faatoo ñu fi bàyyi tàmbali ko miraas. Loolu nag buñ ci bàyyi xel dana mën a góorgóorlu bu baax. Sëriñ Tuubaa, àdduna romb waay la, àllaaxira mooy sax waay. Képp koo xam ne da ngay romb àdduna, yaa ngi romb ci liimaan ak lislaam ak lisaan ak waajib ak mandub ak mu baax saalih, nee na bu ëllëgee sa sax waay mooy àjjana. Ca loolu kat borom penc bi nee na loolu moo doon ay bokkam. Bi ko laajee sa bopp say bopp, dane al waajib wal mandub wal mubaax. Waajib mooy li war, mandub mooy luñ sopp, mubaax mooy lu dagan. Sëriñ Omar radiyallahu taala nee na loolu mooy ay bokkam. Moo waraloon mu ne woon Sëriñ Asan, ku ñëw ci yow ngir Yàlla na nga ko digal li Yàlla digal, tere ko Yàlla tere. Fa kullu man ataaka li wajhillah fa amruhu ma amarahullah wanhaahu ma nahahullah. Na nga ko digal li Yàlla digal, tere ko li Yàlla tere. Loolu nag moo di jikkoy sëriñ. Xamal ko ne tamit lépp loo xam ne nekku ci alal kitaab wa sunna bu ñu sukkandiku. Kon koo mën a doon ci kaw suuf laa wax, ak kilifa bu mu mën a doon, ak lu la mën a yaakaar yaakaar, te doo delloo nit ci dëgg, la waroon des na. Lii de moom la sëñ Omar dénkoon sëñ Asan: fa kullu man ataaka li wajhillaahi, lu mën a doon, fa amruhu ma amarullah, waaye nag wanaahu maa naahullah, na ko tere Yàlla tere. Loole nag lu mat a bàyyi xel la. Moo tax Sëñ Tuubaa ne képp koo xam ne da ngay romb àdduna, yaa ngi ko romb ci liimaan ak lislaam ak lisaan, soo liggéey sa sax waaye mooy àjjana. Waaye képp koo xam ne da ngay romb àdduna, yaa ngi ko romb ci ak kéefër ak kàccoor ak sa bakkan, lu naqare sa bakkan, nee na boo liggéey sa sax waay mooy sawara. Sëñ Tuubaa del waxaat ne bu leen jàpp ne jàmbaar mooy bari doole. Loolu ñu wax am mbër doole ju bari rek ku la jox nga tëral ko. Sëñ Tuubaa ne loolu jàmbaar. Inna shajaata wal quwwa wa daraja tatawallat min al awamir. Nee na jàmbaar ak kattan mi ngi juddoo ci jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi. Ki sax ci yoonu jub yaa ko yaay jàmbaar. Waaye képp koo xam ne saxoo ci yoonu jub, yow bu ne woote jàmbaar, bokkoo ci jàmbaar. Daan ne ragal ak néew kattan ak ñàkk ndimbal ñu ngi juddoo ci tooñ. Wa maa li zaalimiina min ansaar. Ci lañ lay juddoo, nee na ci jëf li nga xam ne mooy tere borom bi subhaanahu wa taala. Ndax xam ngeen ne suñu borom bi ne isjudu li Aadama, sujjóot leen Aadama, ki njëkk a sujjóot mooy Jibril alayhi wasalaam.
Moo waral sujjóotoon boobu mu sujjóot, Cheikhul Xadim nee na moo waral suñu borom tëbb Seydina Jibril ak jàmbaar, awratahu dalika sajaa wal qudrata wa daraja. Loolu war suñu borom jox ko. Nee bi ko suñu borom jox ba joxee ba noppi, jox bi mu ko jox moo waral mu am kàttanu lépp lu ko Yàlla sant mu mën ko def. Innahu la qawlu rasulun karim di quwwatin inda zil arsil makin mutain thumma amin wa ma saahibukum bi majnun. Mbokk yi, kon nañ delluwaat ci borom bi subhanahu wa taala. Sëñ Tuubaa dégg lañu dénk ñu ñuy bañ di gestu cay bañ di yàkkamti. Mbokk yi, àdduna kenn du ci yàkkamti. Ndaw yi tey kenn ku ci nekk li nga yàkkamti mooy am ay milliards. Ndaw yi tey kenn ku ci nekk li nga yàkkamti mooy am ay building. Ndaw yi tey kenn ku ci nekk li nga yàkkamti moom am ay oto rek. Te kenn ku ci nekk yàkkamti gi nga yàkkamti mën na ak sa kaw te du baax ci yow. Asaa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asaa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum. Yàlla nee da ngeen bëgg dara te bu leen tëll seen ko fekk seen musiba ngoo, ngeen bañ dara fekk la loolu moo gën ci yéen. Ñun nag kenn ku ci nekk li ngay bëgg mooy sotti léegi, am léegi, jël léegi. Bàyyi leen xel, Sëñ Tuubaa nee na gaawtu baaxul, gaawtu baaxul. Yonent bi sax wax na ci benn xadis, nee na gaawtu ci juróomi barab yi dong la war a gaawtoo. Bi njëkk bi mooy ki amee bor, am nu mu fayee bor bi, borom bor bi ñëw, yonent bi nee na gaaw a fay bor bi, bul ne damay xaar ba suba, bul ne damay xaar ba ngoon. Ki am doom ju jigéen ku la doy nga nit bëgg ko mu mat a sëy, yonent bi nee na gaawal maye balaa leneen a xew. Ki am gan, salaamaaleykum, mu ne waaleykum, yonent bi ne gaawal ganale, ndax gan kat lu mu gis bu ëllëgee moom lay nettali. Nee na néew bi faatu lu mu gaaw gaaw gaawal denc. Yooyu yonent bi sax sam dagan na ngi gaaw, waaye li ci àdduna kenn ku ci nekk jàppal ne képp lu waay bind sa jë, lu Yàlla bind sa jë, bala ngaa faatu danga ko am. Ca kenn du sag ruu de génn lu sa wërsëg dafa jeex. Ñun nag looxoor yi ndaw ñuy dugg jamono jii, ñu leen tëj ci prison yi, ñii di triande alali jàmbur yi, ñii di lekk lu moomu, yàkkamti rek moo leen ko waral. Yàkkamti képp moo ko waral. Bokk yàkkamti baaxul. Yàlla mi ñu bind kenn ku ci wa ma min dabbatin fil ard illa ala llahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaha kullun fi kitaabin mubin. Yàlla diñ lu bind la nga war a dund dana la ko jox. Kon bu mu tax ñuy lekk lu xaraam, bu mu tax ñuy jaay lu xaraam, bu mu tax ñuy dugg fu xaraam, bu mu tax ñuy lijjanti lu xaraam, kenn ku nekk ci ñun la ngay dund sa biir bi ne doon lu lew, la ngay dund sa biir bi ne doon lu lew. Yëpp benn borom yow Sëñ Tuubaa sama ko ci benn nee na ku lekk lu dagan bu la neexee bu wala naqar da nga jaamu Yàlla, mais képp kuy dundal lu xaraam jàppal na yow mënoo jaam borom subhanahu wa taala. Man akala al xalaala ataa Allah ahabba am kariha wa man akala al xaraama asalla ahabba am kariha. Nan delluwaat ci borom subhanahu wa taala te xam loolu rek mooy li am njëriñ. Mbokk yi, mu am la xew ci jamono ji lu naqar lool ci mujjante ak koor gi, suñ mbokki Palestine yi, Israël yi jàpp leen di leen bombardé, mën na koy ay xare xare ci béy. Xam ne jullit ci nekk war na laa naqari, ndax yonent bi sax na wax benn xadis bu am solo bu am solo: laa tasuddu rihaal illa ila salaasa masajida. Bu leen def raxal mukk loolu ci ñetti jàkka yi: masjidul haram, masjidul rasul sallallahu alayhi wa sallam, masjidul aqsa. Masjidul aqsa bi ne Palestine nag moom la gaa yi bëgg a dajji. Subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa alladi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu samiun basir. Foofee nag la yéefar yi nga xam ne ñoo nekk Israël di bombardé rek di yàq. Mbokk yi, jullit bu ci nekk loolu war na laa naqari. Grâce Recep Tayyip Erdogan, président Turquie, ku jara ñaanal la ko. Engagement bi mu jël ci lu xew-xew yu mel nii, day mel ni amuñu ay président jullit. Xoolal Makkatal Mukarram, seen roi ba fa nekk ku leen ëpp doole. Xoolal yeneen réew arab yi ku leen ëpp doole. Ndax gis ngeen benn révolte ñu def ko ma ba war a dimbale waa Palestine? Ca seen réew yi am na ay armes yu mën a jàppale waa Palestine, te suñuy mbokk jullit moo fa nekk. Te Sëñ Tuubaa ne woon: fala taaadu man raaytum faahu yaqulu laa ilaha illa allah. Bépp giñ bu ngeen wax laa ilaha illa bu leen ko def am ndox, na nga ko def mu sa bokkum jullit. Yonent bi sax ne woon: al muslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum yas'a bi zimmatihim adnaahum. Jullit yi seen deret dana war a wàccati ko fi toll nangami doomu aadama yi fa faatu, kenn ku nekk ci fi war ngaa yëg ne sa deret a ngi daw. Nga xam ne bu doon tey bu ëllëgee bu la fekkoon ne mën ngaa jaay sa bakkan joxe. Kon jullit yi war nañoo bàyyiwaat xel loolu, rawatina réew yi nga xam ne am nañ doole. Complexe la def, complexe la jullit yu bare yu bare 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 def. Mais buñ xoolee ne ñii ñu def suñu mbokku jullit yi du dëgg du yoon, kon kenn ku ci nekk war nga cee am yow Loo mën a doxal sa jëmm. Lii nag ña ca faatu ay jihaad la, ñu jihaad la fi sabilillah. Seydina Umar ibn Xattaab waxoon na ko bu yàgg, nee na ni'mal maskan baytul muqaddas alqaim fii kal mujahid. Omar ibn Xattaab nee noonu dëkkuwaay bu baax la ngi ni bu sell muy baytul muqaddas, fa la masjidul aqsa nekk, mu ngi ci jublu al masjidul aqsa. Daan ne képp koo xam ne nekk nga fa wala nga faatu fa rek al mujahid nga fi sabilillah. Omar ne wala yatiyanna zamanun yaqul ahadum laytani lubnatan fi baytil muqaddas, fi baytil maqdis. Omar ibn Xattaab nee na jamono ngi ñëw, nit dana yor xeer, dana yor ab birig, ne ak a neexoon ma fekkoon bay tabax baytul maqdis, ma jël sama birig teg fa. Foofee nag tey ji bokk yi la noonu yi wëlbatiku di leen di bombardé nekk yàq rek. Kon jullit yi kenn ku ci nekk am nga ci responsabilité. Kon kenn ku ci nekk soo munte tamit na nga ne naqar sa xol. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisaanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika ad'afu al-iman. Kon loolee war nañoo naqari kenn ku ci nekk jullit. Fexe ba lii xew Palestine ñu ñaan borom subhanahu wa sëñ Mouhamadou Mountakha waxoon na ci bu yàgg, waxoon na ci bu yàgg, lii dana dellusiwaat. Ulama yu bari ñu ngi ciy wax, borom xam-xam yu bari ñu ngi ciy wax. Kon jullit yi ci boppam nan jug ca takkuwaat ngir ñi nga xam ne dañ leen a dañ waa Israël yi nga xam ne dañoo jug di bombardé waa Palestine, fekk leen seen jàkka yi seen jumaa yi jullee ko naafile, ñu leen def jëf ci ñaaw ji. Nan bàyyi xam ne al yawmu amal, waaye nag wa gadan hisaab. Fii nag moom amal la, waaye ëllëg yawmal qiyaamati akbar, maanaam su borom ci lay réglé jaam yëpp ëllëg. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp, Yàlla na ndimbal Yàlla dañ seen kaw, Yàlla mi nga xam ne ku mu dimbalee mu dimbalewu, Yàlla na Yàlla dimbale. Ñoo ngi ñaan ci daraja Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, nga xam ne mbootum Xaadimu Rasuul lu bari saafara na ko ci jógul fa mu nekk. Mbootum Xaadimu Rasuul Yàlla dëpp ci seen kaw ba lépp ba loolu saafara ci barke Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وما ذلك على الله بعزيز. وكن معيسا لنا من شر سياسة الناس الحمد وشر العين يا الله، وشر سحر وشر القلب إن دي مماجم وضواتك يا الله. طول لنا عمرنا، سهلنا بدل وحدنا والتوفيق يا الله. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. كل عام وأنتم بالخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ngir ngeen mën a jot suñu vidéo fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, da ngeen abonné fii ci Ndiobène TV te bu leen fàtte bës cloche bi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am nu mu gën a gaawee. Ndiobène TV au service de Cheikhoul Khadim mooy ñaanal Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha, Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Amin ya rabbal alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf.